Asalaamaaleykum. Ci semaine yi ñu génn fee ci Arabie Saoudite, dañ faa organiser woon benn festival boo xam te ni moom la ñuy woowee la saison de Riyad. Mu nekk benn concert boo xam te ni dañoo jëloon benn forme boo xamante ni moo kaaba gi mën nañu benn lañ, ay jigéen yu sol lu bon wër ko di fecc, di def li nga xam te ni moo di défilé de mode. Yemuñ ci loolu, ñu invité kenn ci ñi nga xamante ni mën nañu ñooy woykat yi gën a yées, gën a mën a sol lu bon ak wax lu bon ci àdduna bi, muy Jennifer Lopez. Nga xam ni ci concert boobu noonu lépp loo xalaat ci lu bon amoon na fa, waaye tamit lépp loo xalaat ci ñaawal islam ak loo xam te ni dafay yàq deru jullit ñi amoon na fa. Mais est-ce que xam ngeen ni li bokk na ci li gën a tuuti ci li nga xam te ni moom la Ben Salman nekk di def foofu ci Makka? Ci vidéo bii nii dinañ waxtaan ci lobby yu mag yi nga xam te ni ñoo nekk foofu ci Arabie Saoudite ngir yàq deru islam, waaye tamit bon ak yàqute gi nga xamante ni moom la fi waa ji di Ben Salman indi foofu ci Makka. Jële Arabie Saoudite, rawatina Makka ak Madina, ci dëkk boo xamante ni jullit ñëpp a koy ndamoo, yóbbu ko ci dëkk boo xamante ni dañ fay mabbu ay bàmmeelu saxaaba ngir tabax ay hôtel, di fa daganal li nga xamante ni moo di njaalo ngir mën a jënd ay jour, waaye tamit di fa tëj ay borom xam-xam yu mag ndax dañoo wax li Yàlla suñu borom wax ak yonent bi. Balaa maa commencé vidéo bi, maa ngi sàkku ci ngeen abonné wu ci chaîne bi, aimé vidéo bi, comme ça ñëpp mën cee jot. Kii ngeen di gis mooy Mohammed Ben Salman. Moom nag depuis juin 2017 moo nekk prince héritier foofu ci Arabie Saoudite, maanaam bu buur bi faatoo moom mooy nekk buur foofu ci Arabie Saoudite. Te depuis septembre 2022 moo nekk premier ministre foofu ci Arabie Saoudite, maanaam mën nañ ni mooy réew ma, daanaka mooy président ba. Moom nag depuis mu yegsi ci li nga xam te ni moo di nguur gi, dafa teg benn projet boo xam te ni moom lay woowee Fusion 2030, maanaam gis-gis la boo xam te ni moom daf koo am ngir changer xar kanamu li nga xam te ni moo di Arabie Saoudite fii ak 2030. Ci la commencé nag def ay changement, parce que neen dafa bëgg a soppi xar kanamu li nga xam te ni moo di Makka ak Madina. Mais li mu njëkk a def ci projet boobu noonu mooy commencé di màbb ay bàmmeelu saxaaba yoo xam te ni dafa bëgg a tabax ay hôtel ak yu demee noonu. Te bokk na ci bàmmeel yi nga xam te ni moom la màbb, bàmmeelu ki nga xam te ni moo di Aboubacar, nga xam ni da koo màbb ba pare tabax fa benn hôtel boo xam te ni moom la ñuy wax hôtel Hilton. Waaye yemul ci loolu tamit, waaye kër gi nga xamante ni moo nekkoon kër Sayyidatuna Khadija ci histoire, daf ko daal di màbb ngir tabax fa loo xamante ni ay mbiru àdduna képp la. Yemul ci loolu tam, waaye kër gi nga xamante ni fa la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wuy si woon jamono foofu ci Màkka, daf ko màbb tabax fa benn centre commercial bu mag boo xamante ni daf ko mujj changé, def ko benn bibliothèque privée boo xamante ni ñoom prince yi, c'est-à-dire ñi nga xamante ni ñoo jiite réew ma kese ñoo fay mën di dugg. Te mbir yooyu yëpp juróon na ay polémique yu rëy ginnaaw bi nga xamante ni def na ko. Waaye chaque jour moom li mu doon wax mooy fusion bi mu am mooy dafa bëgg a moderniser dëkk bi ngir mu mën a méngoo ak jamono. Waaye li gën a yéeme ci biir mooy moment bi nga xamante ni mi ngi màbb ay bàmmeelu saxaaba ngir tabax fa ay centre commercial yu demee noonu, am na dëkk boo xamante ni moom la ñuy wax Madinatu Diraya, nga xam ne ay maam ak moom yu demee noonu fa lañ nekkoon, fa lañ doon dund jamono ji nga xamante ni ñoo yore woon Arabie Saoudite, maanaam seen ay palais yu demee noonu fa la nekkoon. Ci même jamono boobu noonu mi ngi xool nu mu defaree dëkk boobu noonu. Dëkk boobu nga xamante ni état saoudien bi nga xamante ni moo daanu en 1818 foofu la nekkoon, doona la boo xamante ni daf ko war a fonk waaye waru koo daaneel. Jamono joo xamante ni mi ngi yàq ay kër yoo xamante ni fa la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gënee woon jamono, wala ay kër yoo xamante ni ay nit yu màgg ci islam ñoo fa nekkoon. Loolu yëpp parce que ne dafa am fusion, maanaam dafa am gis-gisu defaraat li nga xamante ni moo di Makka ak Madina ba mu gën a méngoo ak jamono. Maanaam ci gàttal dañu la 20 at yi ñu génn foofu ci Makka, kii di Ben Salman changé na lu ëpp 95% ci place wala kër ak bàmmeel yi nga xamante ni ñoo nekkoon foofu ci Makka ak Madina, ci moment boo xamante ni dëkk bi nga xamante ni fa la ay maam nekkoon, seen ay palais yu demee noonu, nangu koo màbbu, nangu koo yàq, parce que nee na patrimoine la, noonu la boo xamante ni dañ ko war a fonk. Waaye li gën a yéeme loolu yëpp mooy lii di njaalo ak sol lu bon dañ ko doon tere foofu ci Arabie Saoudite. Léegi ci at yi ñu génn, ginnaaw bi nga xamante ni bëgg nañoo jënd ay joueurs yoo xamante ni ku mel ni Ronaldo ak kii di Neymar, te ku ne xam na ni kii di Ronaldo ak ñi mel ni ñoom, seen jabar yi ñu nekkal nekkul jabar yoo xam ne dañuy nekk ak ñoom, mais li ñuy def ak ñoom njaalo, te bu ñu ñëwee Arabie Saoudite tamit loolu lañ fay yeggale. Waaye aussi seeni jabar tamit dañuy sol lu leen neex di ko publier fu nekk. Donc ñoom bëggoon nañoo jënd ku mel ni Ronaldo, mais booba tamit am nañ problème parce que foofu ci Arabie Saoudite dañ fay tere lii di njaalo ak sol lu bon. Mais li gën a yéeme mooy autorités yi nga xam ne ñoo nekk foofu ci Arabie Saoudite, ci jiital kii di Ben Salman, dañoo nangul Cristiano Ronaldo ak ñi mel ni moom ñëw biir Arabie Saoudite di fa njaalo suba ngoon guddeeg bëccëg, changé ay loi yu bari ngir seen jabar yooyu noonu mën faa nekk di photo wu ay photo yoo xamante ni mën nañ ni dañ ciy sol lu bon di ko publier, moo xam ci Instagram ak fu nekk, loo xamante ni mosuñoo xalaat ni dina mos a am foofu ci Arabie Saoudite. Te même cas aussi moo am ginnaaw bi ñu bëggee jënd ki nga xamante ni moo di Neymar, ci jamono joo xamante ni ñi ngi jël alal ju dul jeex di ko investir ci seen football boobu, alors que seen ay mbokki arab, seen ay mbokki jullit ñi ngi nekk foofu ci Palestine suba ngoon guddeeg bëccëg di métti lu amuñ sax loo xamante ni mën nañ ko lekk wala luñ mën a naan. Waaye tamit kii di Ben Salman moo njëkk indi foofu ci Arabie Saoudite li nga xamante ni moom la ñuy wax aj 5 étoiles, maanaam boo nekkee koo xamante ni ku am xaalis nga, du soxla ngay ñëw di ànd ak mbooloo mi di buuxante gi demee noonu, waaye il suffit juste nga fay benn somme boo xamante ni mi ngi toll ci 5000 dollars ngir nga mën a nekk ci hôtel yoo xam da ngay tiim Màkka, nga mën a wër Kaaba gi ni nga ko bëggee, ñu lay garde gi demee noonu yëpp. Ca ku nekk xam ne loolu dafa xaraam it laaxan ci islam. Waaye li gën a doy waar ci wàllu aj gi mooy ñi nga xamante ni ñoo yor mbir aj yooyu noonu dañoo changé lu bari ci état bi nga xamante ni ki nga xamante ni dafay aj moo la waroon def wala kii umra ngir gën a mën a gañ a xaalis bu bari. Maanaam mën nañ ñi bari na tey ñoo xamante ni ñi ngi aji Màkka, buñ demee li ñu waroon def yëpp ak fi ñu waroon a aw yëpp ak heure yi nga xam ne moo ñu waroon passé foofu yëpp duñ ko mujj def ngir gën a mën a gañ a xaalis bu bari. Kii di Ben Salman tamit foofu ci Arabie Saoudite moo fa njëkk invité ci concert boo xamante ni concert public la, koo xam ni góor jigéen la, ñëpp xam ko, mooy waa ji ngeen di gis. Loo xamante ni mën nañ ni musul am sax ci.
Ci dëkku jullit, waxuma laa fee ci Arabie Saoudite. Moom Ben Salman tamit, en 2017, ginnaaw bi nga xamante ni ñëw na ci nguur gi, ci daal di wàññi ay pouvoir yu bari yoo xamante ni police bi nga xamante ni moo di police de mœurs boobu nekkoon foofu ci Arabie Saoudite, nga xam ne ñoo yor lépp loo xamante ni moo jëm ci wàllum digle loo xamante ni islam daf koy digle wala tere loo xamante ni dafa xaraam ci islam. Yemu ci loolu tamit, waaye daal jox ñi nga xamante ni ñoo di jigéen ñi ay pouvoir yu bari yoo xamante ni dëppawul ak jàngalem islam. Te dëpp ñu ñëw ci nguur gi tamit, ci la commencé di tëj ay boroomi xam-xam, ay nit ñoo xam ne ay imam lañ foofu ci Makka ak Madina, ndax dañoo wax loo xamante ni arrangé wu ko. Continué di leen torturer, ñoom ak seen ay njaboot, ci biir prison yi nga xamante ni fa la leen tëj ba fi may waxee ak yéen. Moom Ben Salman tamit, ci histoire Arabie Saoudite, mooy premier prince bi nga xamante ni moo yéeg ak ay dàllam ci kaw Kaaba gi, nekk fa di def loo xamante ni ba léegi kenn xamul lu mu doon. Te lii yëpp lu tuuti la ci li nga xamante ni moom la Ben Salman nekk di def foofu ci Arabie Saoudite, parce que ay lobby yu mag ñoo nekk ci ginnaawam, lobby yoo xamante ni c'est des lobby anti islam, ay lobby yoo xamante ni benn objectif lañ am, mooy fexe ba dëkk bi nga xamante ni moo di Makka ak Madina, nga xam ne ay dëkk yu sell lañ ci jullit ñi, ñu fexe ba changé ko, moo xam ci côté jikko, moo xam ci niñ ko defaree ba mu nuru dëkk yoo xamante ni mook dëkk yi ngay gis Europe ak feneen ak feneen ñoo yem ci wàllu mbon ak lépp. Te loolu boroom xam-xam bii di Salman Al-Awda leeral na ko téere bi nga xamante ni moo di Asilatu Sawra, les questions de la révolution. Nga xam ni téere boobu noonu, kii di Ben Salman dafa mujj tere ñu koy jaay wala ñu koy liir foofu ci Arabie Saoudite. Waaye tamit boroom xam-xam bi nga xamante ni moo di Safaril Xawaali, nga xam ni leeral na ci lu bari ci téere bi nga xamante ni moo di Al Muslimuna wal Xadaara al Gharbiya, les musulmans et la civilisation occidentale, nga xam ni moom ba fi may wax ak yéen ñi ngi ko tëj foofu ci Arabie Saoudite, moom ak ñu bari ci njabootam, depuis des années, ndax ay taxawaay ak téere yoo xamante ni bind na ko di leeral lobby ak nit ñu bon ñi nga xamante ni ñoo nekk ci ginnaaw Ben Salman ngir changer xar kanamu Makka ak Madina. Te li gën a yéeme mooy foofu ci Arabie Saoudite kenn nangut a wax jëmee ci li nga xamante moom la buur boobu def muy Ben Salman, parce que seen ay loi dafa am loi boo xamante ni dafay tere képp koo nga xamante ni dafay wax wala muy jëmale lenn loo xamante ni waxuma dëggale de, waaye yaakaar nañu sax dafa contre kii di Ben Salman. Te loolu bu amee, li gën a tuuti ci li ñu la mën a teg mooy 10 at ci kaso bi. Nga xam ne en 2018, ginnaaw bi nga xamante ne journaliste bii di Jamal Khashoggi commencé na di wax ci régime bi nga xamante ni moo nekk foofu ci Arabie Saoudite, commencé di sulli ay mbóot yoo xamante ni moom la nekk def foofu ci Arabie Saoudite, dañ koo topp ba Turquie, rey ko, daggate li nga xamante ni moo di am néewam, def ko ci ay saaku yóbbu ko, pour wan la ñii liñ sañ ak niñ paree ngir porter combat bi nga xamante ni waxuma la ay lobby, mais ay secte yu mag tey ci àdduna bi ñoo pare ngir détruire waaye tamit yàq image li nga xamante ni moo di islam, commencé ko ci place yi nga xamante ni mën nañ moom la jullit ñi gën a fonk, muy Madina ak Makka. Te lii lépp nekkul lu dul ab commencement, maanaam lii ñuy gis nii yëpp nekkul lu garaaw, parce que dinañ gis lu ko gën a yéeme fuuf. Te boo liiree yenn ci téere yi nga xamante ni ay borom xam-xam yu bari ak nit ñoo xamante ni tey ñu ngi leen tëj foofu ci Arabie Saoudite, leeral nañ ci ay mbir yu bari. Waaye li am solo mooy même bu ñu réussiroon ci mabbu Kaaba gi, fexe ba foofu ci Makka ak Madina du fa am lenn lu fa des ci patrimoine bu ñuy fàttalikoo saxaaba yi wala Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu du wàññi dara ci islam, du wàññi dara ci li nga xam moo leen sallallahu alayhi wasallam doon, waaye tamit du wàññi dara ci dëkk bi nga xam te ni moo di Makka wala Madina. Te seen combat yi ñuy mëne duñ ci musa am ndam, ndax Yàlla suñu Borom wax na ko ci Alxuraan, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit yàgg na ko wax saxaaba yi. Ñun nag mënuñ lu dul dénoncer comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digalee ab jullit boo xam ne gis na loo xam te ni jàpp nañ lii du yoon, bu nee mënu koo dindi ci loxoom wala mënu koo wax ci làmmiñam, mu naqarlu ko ci xolam. Donc vidéo bi tey loolu la woon, di sàkku ci yéen ngeen abonné wu ci chaîne bi, aimé vidéo bi, comme ça ñëpp mën cee jot. Fi amaanillah.